Jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wassare. Amaat nañu mbégte ak kontaan te jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar, ñu koy amal jeudi bu nekk. Waaye nee naa leen nag duma ci wet benn yoon, ndax dama ci ànd chaque jour ak sama góor, sama xarit, sëñ Habib. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Tey moom li nga sañ si moom nu mu tudd?
Lii mooy cuub Aminta bu xoyo xoyo xoyo.
Tur bi gudd na de, tur bi moom gudd na moom.
Lii mooy cuub Aminta bu xoyo xoyo xo.
Ah.
Waaw, sama tailleur bi jaar fii ñawal ma ko laay looloo siré ma ca ndaam.
Démb de seen naa la nga sol tiset de.
Waaw.
Ba ak kab bu xaw a def son ah. Wert son rouge ak étoile si digg ba.
Billaay, dëkk ci réew bi rek.
Dem moom li nga supporté moo fi wax ji.
Wallaay wallaay, ñëpp la ñuy waxtaanee gore.
Macha Allah, rafet na de, wax dëgg Yàlla.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet.
Waa, di nuyu ñëpp rek comme niñ koy faral defee chaque jeudi si heure bi. Mboolem fu nit nekk rek, ñu ngi la fay fekk di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Habib, comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, Diine ak Jaar Jaar rek, ñu fas yéene see waxal waxtaane lépp loo xamante ni actualité la. Aussi sëñ Habib, tey dañu koy dooree ci li nga xamante ni moo di CAN bi. Démb yaakaar naa ne dëkk bi yëngu na lool. Neexoon na tamit si xolu sénégalais yëpp. Gis nga ni mu dooree ak fi mu nekk nii, li mu nekk njeextal bi sax laay wax. Naka nga ko gisee?
Waaw, gannaaw bu loolu passé, wane ne delluwaat nañ buum si booy booy ba. Mooy joxaat nañ sénégalais yi mbégte.
Mbégte.
Mbégte mi nag nañu fexe ba buñ ko yàq. Mooy man ndam bi, demi final bi wala final bi, bettun ma.
Bettu la yow.
Non, bettun ma. Xam nga ku jëloon CAN bi passé deuxième place, normalement war ngaa demaat deuxième place.
Place.
Waaye li ñuy xaar si yow nag mooy première place. Moo tax man final bi bettun ma. Li may xaar keñ, li nga xam ne moo may bett, mooy coupe bi ñëw.
mooy Non, coupe bi am nañu njott bu rafet, ndax gis nañu gaynde yi ni nga xam ne noonu la ñu liggéeyee fan yi ñu génn nii. Liggéey bi rafet na rafet boo xam ne yaakaar Yàlla bu mu yàkkeeku fi mu nekk ni ñëpp am nañu yaakaar ci ñoom.
La ko dalee si président ba si Aliou Cissé mi nga xam ne mooy entraîneur bi, man bu coupe bi ñëwee ñoom laa si gën a may mbégte, maanaam ñoom laa koy dédié, ni ñu koy waxee.
Dédicacé.
Dédicacé.
Ñoom nga koy dédicacé.
C'est vrai, parce que dañu sonn. Surtout Aliou Cissé. Dafa dégg lu ne si équipe bi.
Est-ce que tamit loolu sénégalais yi mooy du si bàyyi xel, ndax ki nga xamante ni dafa jiite, maanaam njiit dafa metti, moom mu ngi def kéemtalaay kàttanam, mais teewul ba tey nit ñi dañu koy xas di ko wax wax ju ñaaw.
Waaw, waaye population bi ñoo dem ba ne ko ñun ñu ngi ànd si sa côté.
Bu neexee.
Déedéet, même bu naqadee, population bi dem nañ ba xam ne ñenn ñi koy critiquer dañoo bëgg place am. Population bi nag ñoo tourné wu wan ñooñu ginnaaw, wan ko ne ko ñun ak yow la. Toujours de sa côté. Ah oui, c'est vrai.
Ah, dëgg la kay.
Population bi ñoo ko wax man.
Non, français yi fi mu nekk nii, français yi moom dëgëre, français yi moom a ëpp doole.
Moo la ëpp doole.
Waaw, moom ëpp doole, waaw.
Boo xaaree tuuti nag dañ la gën a ëpp doole. Léegi nag, Aliou Cissé, bu coupe bi ñëwee, nañ ko ko tuddee.
Ñu tuddee ko Aliou Cissé.
Waaw, ñu tuddee ko Aliou Cissé. Parce que dafa wax naa la sànq ne la dafa dégg lu ne. Manul dara, xamul dara, amul degré pour entraîner équipe nationale. Ah, léegi nag wane na preuve, yóbbu na équipe bi ñaari yoon demi-finale ba finale. Wax dëgg Yàlla, li dese mooy coupe bi moo des. Ñu ngi toog di xaar coupe bi.
Man démb dégg naa, for naa ci ay wéyu bay ñi nga xam ne dañu taxawoon di waxtaan, xëy na dañu mer, moo tax ñu ne Aliou Cissé bu fekkoon que ne jël na coupe bi, fa mu taxaw di jël coupe bi foofu lay démissionné, jox Sénégal seen équipe.
Wax na dëgg, ndax de boobaa génn na grande porte, ndax entraîneur yi ñu xam yëpp noonu la ñuy def. Waxtu woo gis jëlee ba jël coupe, da ngay joxe équipe ba, parce que lu ko mooy mën ngaa génnaat feneen foo xam ne day ñaaw. Te boobaa mën na tilimal sa liggéey.
Est-ce que njortu nga ne mën nañu am ku gën Aliou Cissé?
Déedéet, ndax bañ fi Bruno Metsu di bàyyeekoo, yaakaaru ñun dañu am Aliou Cissé. Te Bruno Metsu moo fi boon, yaakaar naa, quart de finale équipe nationale coupe du monde. Kon te yaakaar naa moom mi si la bokkoon am déet. Kon bu jëlee équipe nationale ba yóbbu ko final ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Wax dëgg Yàlla, bu bàyyee gàcce ngàllaama rek lañ ko say tegal. Waaye ndagoon sama sago Mu bàyyi yemale foofu bu fekk indi na coupe bi. Même bu indil coupe bi sax na bàyyi foofa.
Bu indee coupe bi yemale foofu.
Waaw, parce que def na ndam, defati ndam. Lu mu si topp rek dafay mujj nekk loo xam ne lu ñaaw lay
Mu tilimal daal. Yow tey bu Aliou Cissé démissionné, kan nga yaakaar ne moom moo war a yor, mën a yor équipe bi?
Sama xel nag li mu gën a jàpp fi mu ne nii
Mooy?
Moo ñu seeti entraîneur yi nga xam ne mooy étranger.
Lu tax loolu?
Waaw, yaakaar naa coupe du monde ka ñu fa yóbbu woon mooy entraîneur étranger. Local bi ñu def nii mosuñu yóbbu coupe du monde ba ñu yeggale ñun quart de finale. D'accord, recette la boo xam ne dina del suñu biir nag, wane ne suñu biir lañ jëlee suñu équipe, Suñu entraîneur bi.
Biir lañ jëlee équipe.
Loolu am na solo, parce que gis naa réew yu bari di ko def. Waaye nag entraîneur étranger yi, bu fekkee mën nañ si am koo xam ne daal moo xaw a tane, gën a dëgër, yaakaar naa daal foofu dina gën a am solo.
Est-ce que tey
Xeebu ma nag sunu entraîneur yi, déedéet. Waxuma dama ko xeeb de, li ñuy liggéey lu baax la, macha Allah.
Yow daal.
Non, dama lay wax rek.
Étranger yi nga taamu si Habib tey. Balaa ngaa taamu étranger yi tey, est-ce que tey du ñu jël équipe bi jox ko ki nga xam ne moo di El Hadj Diouf?
El Hadj Diouf mënta yor équipe nationale bi.
Lu tax?
Parce que daf fi wane ay actes yoo xam ne rafetul ñu di ko jox équipe nationale.
Yan genre acte? Pourtant El Hadj Diouf def na fi lu nekk si football.
Si football. Mais def na fi lu ñaaw lu nekk itam.
Lu ñaaw lu nekk comme lan?
Du ma topp di tudd naan def na lale wala lale, waaye ñëpp xam nañ ne El Hadj Diouf mënta yor équipe nationale. Man loolu rek lay wax. Suñ ma déggalee daal, buñ ko jox équipe nationale bi.
Pourtant sëñ Habib Buñ la déggalee, bu ñu jox El Hadj Diouf Ñu jox étranger équipe nationale moo la gënal ñu jox El Hadj Diouf équipe nationale?
Bu ñu jox El Hadj Diouf équipe nationale. Waaw, moo ma gënal man personnellement.
Ah, sëñ Habib, sëñ Habib, loolu doy na waar.
Non, doy ah, lu doy waar kay amu fi wax dëgg.
Ah, doy na waar kay, nga bàyyi Sénégalais yi dem joxe équipe bi étranger bàyyi doomu
joxe sama xalaat, sama point de vue laa joxe. Da ngay déglu rek. Sama point de vue laa joxe. Am na ñuy joxe benn point de vue. Nangul naa leen seen xalaat, mais nañ ma nangul sama xalaat. Parce que si réewum démocratie lay nekk. Réewum wax sa xalaat. Wax naa sama xalaat. Bu leen arrangé ñu appliqué, su leen arrangé ñu xel beneen xalaat.
Ñu bàyyi benn, jël beneen xalaat.
Mu jeex tàkk.
D'accord, naka nga gisee sélection Aliou Cissé démb?
C'est bon. Depuis CAN bi ba léegi, li muy teg nice na. Gisuma si faute. Kon zéro faute laa ko mën a tuddee. Vraiment. Xaw ma nag kan moo koy coaché moom si moom coach bi. Mais ki koy coaché baax na.
Moom wax na ci biir yi waxam démb ne ko ki nga xamante ni moo di Sadio Mané moom moo koy jàppale ci yu bëri. Xëy na moom yenn yoo xamante ni nii daf ko war a def sax, day bàyyi moom Sadio mu def ko.
Waaw, wax na dëgg, ndax tenewante wuñu, ndax ñoom ñëpp si football lañ Kenn ku ne xam nga ay Sadio Mané sax mën na yor équipe nationale.
Ci football lañ nekk.
C'est vrai, comme ni nga xalaatee El Hadj Diouf yor ko, mën na ko yor.
Yow Sadio Mané xalaat nga ne.
Ay footballeur lañ. Non, ku toll si rampe buñ la jox degré boo xam ne daf lay ëpp doole wala dose boo xam ne boo ko naanee mandi. Sadio Mané dafa toll si rampe. Si carrière am dëgg la toll. Dañ ko bàyyi mu doxal au lieu que ñu koy xalaat équipe nationale. Lu sax yaakaar naa kenn xalaatu ko, parce que moom sax xalaatu El Hadj Diouf ngeen di xalaat, mais bu leen jox El Hadj Diouf équipe bi.
xalaatu koy kay. Non, kenn xalaatu El Hadj Diouf. Sama xalaat bu gàtt man ci li ma jàpp, loolu laa yaakaar. Aliou Cissé bu demee normal waroon nañu jox équipe bi ki nga xam ne moo di El Hadj Diouf moom mu doxal.
Man de gëwuma loolu man. Ndax El Hadj Diouf daal vraiment, nañu bàyyi daal ba si kanam, ndax dafa toll si xelum xale moo nekk si moom ba léegi.
Gëmoo loolu. Xelum xale.
Moo nekk si moom ba léegi.
El Hadj Diouf lee mu màgget de.
Màggat na, waaye xelum xale moo ne si moom. Xam nga mag mën nga dem ba am 100 ans wala 100 ans sax da yore xelum xale. Am na koo xam ne 20 ans la yore, yore xelum mag. Aliou Cissé mii nag yor na xelum mag. Donte sax ay magam yeggatul foofu, mais yegg na si xelum mag.
Kon jarul muy démissionné, mën na tey équipe bi ba heure bu ko ne.
Déggoo li ma la wax. Équipe boo fa yàggee, yàq moo say gën a bëri ci defar. Defar na bu mu toll fii, na bàyyi ñu ne gàcce ngalaama, génn grande porte. Mais ku ko xalaat lu mooy loolu, yaa ngi ko yàq.
D'accord, final bi yaakaar naa dimanche bi ñu dëgmal incha Allah tey la ñuy xam Sénégal ñan la ñuy dajeel. Yow ñaka nga jàpp loolu la Aliou Cissé war a yokk wala loolu la war a wàññi bu ñu war a indi coupe bi?
Xam naa daal li nga xam ne moom la tegoon ci quart de finale bi ba dem demi finale. Ndax bul wàcc sa yoon. Te yoon du bàyyi ndoxam. Yoon ndox du bàyyi yoonam. Su ko wàccul, si sama gëm-gëm, jàpp naa ne coupe bi dina ñëw. Man nag du ma waxee si palaasu Yàlla. Dégg nga wax bi de. Képp koo xam ne nag paas nañ la bal si 18 Yàlla, bul ko dugal, bul ko tiire. Ndax boo ko tiiree du dugg sax.
Comprendre ma wax ji de.
Dama ne, Surface préparation de jeu. Bul nangu kenn paas la si bal, ndax doo ko dugal.
Doo ko dugal.
Déedéet. Xamoo loolu?
Non, comprendre ma wax ji ba léegi, sëñ Habib. Ki nga xam ne dañ ko wax place xaw ma yàlla.
Dañ ko paas.
Waaw.
Si 18 yàlla.
Waaw.
Ne ko bal baa ngi nii di paas nañ la ko, dugalal.
Waaw.
Bul fa toog sax bal ba di la fekk, ndax doo ko dugal.
Ah, ndax doo ko dugal bu la ko waxee.
Doo ko dugal. Waaw.
Maanaam sa ngëm-ngëm nga ciy àndal pour mun a dugal bal.
Maanaam toog fi naan coupe bi fa la force dina ñëw. Si mu neex yàlla ak mu naqadi yàlla. Loolu mën nañoo yàqal. Nañu ànd ak yar ak teggiin.
Surtout ça.
Nañu ànd ak yar ak teggiin. Delloo si xel yi. Te bañ a yéegal xel yi si foo xam ne mën na yàq lu bari. Ndax coupe du monde ba la ñu ko xañoon, xam nañ ko. Ñun ñëpp ñu ngi fi. Yéen a ngi may seetaan. Loolu du ma sa yegg. Am ngeen ay xel, bu ngeen xalaatee da ngeen xam lu tax.
D'accord.
Dem nañ nag ba final. Ngalawaay. Bu si kenn dugal loo xam ne bokk si, bàyyil ñi doon football ñu football.
Ñu football.
Bàyyil entraîneur bi ak xelam. Mu liggéey, kenn ñaa dicté wu ko wala ñu koy dicté baax nañ, dictation ba baax na. Ñaan yi itam baax na.
Baax na.
Waaye nag bëgg fee nekk, toog fi nekk yore place yàlla ne fan la force coupe bi dana ñëw. Loolu ku ko def bokkaale nga.
D'accord, sëñ Habib, ba tey coupe bi, yaakaar naa ne ñun ñëpp sénégalais yëpp, képp koo xamante ni sénégalais nga rek, yaa ngi ñaan yàlla mu ñëw ci fi nga xamante ni moo di réew mi. Parce que soxla nañu ko, duñ ne sax namm nañ ko, parce que li ngay namm day fekk nga xam ko. Wala nga mos a ñëw ci réew mi, mais mosu fee ñëw. Kon dañu ko soxla ñun sénégalais yi. Mais tamit est-ce que tey jotul mara yi nga xamante ne dañuy yëkkati seeni kàddu di ci wax ñu noppi ci? Parce que gis naa mara yu bëri yoo xamante ne nii yóbbu nañu leen VAR, ndax dañu waxoon que ne sénégalais yi duñu dem li nga xam ne moo di final, te sénégalais yi dem nañu final. Est-ce que jotul ñoom ñu noppi?
Am na ku si waxoon du dem quart de finale.
Weesu nañu quart de finale.
Dégg nga wax bi de. Waaw, kooka taxaw nañ ne ko yaa ne woon du dem quart de finale. Sénégal dem na quart de finale. Fen nga. Ana ki fi waxoon ne Balla Gaye mooy daan Bombardier?
Mu ngi fi.
Fen na. Am na ki waxoon ne duñ dem demi finale, fen na. Am na koo xam ne duñ jël coupe bi, fen na.
Fen na.
Am na koo xam ne coupe bi far la force dana ñëw. Day fen. Ñii ñëpp dañuy fen.
Lan moo tax nga jàpp ne ñoom ñëpp li ñuy wax du dëgg?
Waaw, dañ taxaw taxawaay yàlla. Kenn la si yàlla diisul ne ko dañ dem quart de finale wala demi finale wala finale wala coupe bi dina ñëw. Kenn nag amut si. Te yàlla nag nee na inna allaha la yaxfiru shirk wa yaxfiru ma duna zalika. Mooy yàlla dana jéggale. Du jéggale bàkkaar, mais dana jéggale bu bàkkaar. Si kan li man yashaa'u, si ku ko soob. Kon nañ si bàyyi xel.
D'accord, gis naa benn mara boo xam ne moom bokkoon na ci ñi ne sénégalais yi duñ dem final, taxaw na ne sénégalais bu ko yóbbu VAR dina la porter plainte. Est-ce que tey jotul booy wax nga xam looy wax moo gën ngay porter plainte ay sénégalais, ndax xale yi kenn du leen tere yóbbu la VAR?
Na porter plainte ñëpp, même bu may porter plainte na ma porter plainte man sëñ Habib Sy wasaare. Na ma si boole wax ko ne ko li mu wax du dëgg. Ci bànneexu bakkan la ko teg. Te nit ki warta waxee si bànneexu Dégg nga de?
ci bànneexu bakkanam.
Yàlla li mu wax yonent bi mooy wama yantiqu anil hawa, yonent bi mosul waxee si bànneexu bakkanam.
Bànneexu bakkanam.
Comme ñun nag ñoo nekk xeetam la yàlla aaye Muhammad, du yàlla bu Muhammad la ko aaye de. Ñun ñii la ko aaye. Ndax Muhammad maxsuum la, dañ koo musal. Du ku am bàkkaar. Ñun ñooy ki am bàkkaar. Kon ñun la yàlla di waxal ne bu leen waxee seen bànneexu bakkan. Kon kenn waru fee waxee bànneexu bakkan.
D'accord, ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne moo di suñu footballeur yi?
Footballeur yi mooy gaynde yi.
Non, dama faral dama dégg benn mag boo xamante ne nee na bu ñuy ñaanal, bu ñu ñaanal ci gaynde yi, ndax bu ñu ñaanalee gaynde yi mën na dem parc Hann, loolu du ñu arrangé, mais nañuy wax footballeur yi. Kon nañu ne suñu footballeur yi te bañ a ne suñu gaynde yi.
Gaynde la ñuy wax.
Parc Hann fi mu nekk nii
gaynde la ñuy wax, gaynde la ñuy wax. La nekk mu ngi fii.
Gaynde yaa nga fa Waaw.
à tout près. Gaynde yaa nga fa.
Waaw.
Suñu drapeau bi gaynde lañ ci def.
Waaw.
Du dëgg? Kon ñun kenn mënuñoo turee ñu tudd suñu bopp les lions du Sénégal.
Ñaan bi mbaa du dem fee, Sëñ Habib?
Fan si?
Parc.
Waaw, bu fekkee dem na parking Sénégal la nekk rek baax na. Parce que génnul Sénégal.
Bu demee ci gaynde yi na ñaanal joueurs yi rek, loolu moo gën ñuy ñaanal gaynde yi.
Kon Joueurs yi, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Waaw. Allahumma Amin, incha allah.
ba ngeen tal final bi. Ngeen indi ndam li si jàmm, ñu feteete ko.
Amiin.
Feetee ko Macky Sall, déjiyee ko Aliou Sall, Aliou Cissé ak Macky Sall.
Aliou Cissé.
Loolu laa wax.
D'accord, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla may ndam rek. Comme fi mu nekk nii neex na ba fii, Yàlla na gën a neex. Te suñu joueurs yi tamit yenn saa yi ngeen di bàyyi yenn saa yenn commentaire yoo xamante ne nii ñoom def leen di décourager loolu. Nañu leen commentaireal commentaire yoo xam ne ñoom bu ñu ko gisee dinañu gën a sawar ci Sénégalais yi, dinañ xam ne Sénégalais yépp ñu ngi seeni ginnaaw. Te yenn saa yi tamit faute xam nga ne du ñàkk. Yenn saa yi Mais sëñ Habib, nay kii daal, nay xaw a rafet tuuti.
Commentaire moom mënu fee ñàkk. Commentaire mënta ñàkk. Commentaire mënta ñàkk.
Non, yenn saa yi da ngay dugg lire commentaire boo xam ne du neex ci yow.
Yow ñu ngi commentaire si yow, man ñu ngi commentaire si man. Comprendre nga? Ña koy wax xamoo lan lañ, xamoo jullit lañ, xamoo chrétien lañ, xamoo lan lañ. Mën na bañ a nekk sax muy sa ethnie, mën na bañ a nekk muy sa diine. Loolu xamoo sa dara. Kon nag li am solo mooy gumbal tëxal luwal. Luy loolu mooy bul xool ay commentaire. Xamal fi nga jëm rek ak fi nga bëgg a yegg.
Ak fi nga bëgg a yegg.
Moo si am solo.
Waaw, góorgóorlu leen bu baax rek, Yàlla mën na lu nekk. Te sa coupe bi moom fi mu nekk nii soxla nañu ko. Waaye mention spéciale à Bamba Dieng, notre fierté, l'enfant chéri de Diourbel, xale bi tubaarkàlla macha Allah, Yàlla bu la cat dugg.
Mention spéciale à Aliou Cissé.
Sëñ Habib.
Waaw.
Sëñ Habib, lii lu mu doon?
Lii lan la?
Ah.
Yow lay wax lan la.
Man Bamba Dieng.
Dangaa faral ku la neex, ma faral ki ma neex.
Non, doomu Diourbel la, xam nga yenn saa yi
Kii doomu Casamance la, doomu Sénégal la.
D'accord, sëñ Habib, plateau bi maay diriger, boo fi waxaatee.
Plateau bi mënoo koo diriger de.
Ma coupé Ma coupé caméra yi.
Na nga ko daan diriger. Déglu ma wax la rek, na nga ko daan diriger, diriger too ko.
Ah.
Waaw, léegi may top 10 léegi. Waxal beneen wax.
Sëñ Habib, bu ma gërëmaatee nit nga gërëm nit, damay coupé caméra yi, ñu tëj émission bi.
Bu la neexee sax ñu yemale émission bi fi yéen.
Sëñ Habib, bu ñu génnee ci point boobu, dañuy dugg ci point ki nga xamante ni moo di maître El Hadj Diouf. Gis nañu mu def li nga xam ne moo di point de presse keroog, daal di ba duut baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko kii la, terroriste la. Terroriste la. Moom mu ngi gisee ak ki nga xam ne moo di capitaine Touré pour dafa bëgg a def li nga xam ne moom la capitaine Touré def si réew mi. Est-ce que tey jotul ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf buy waxati yenn wax yi mu bañ a yee fitna ci réew mi?
Kan mooy capitaine Touré?
Capitaine Touré mooy capitaine boobu nga xamante ni moo coup d'état woon seen président bi.
Ci Mali wala Guinée?
Guinée.
Guinée la. Ku nekk day war na ubbi sa gémmiñ lu baax. Gis nga Ousmane Sonko, bañ ko ak bëgg ko, teewul ay noppam feeñ sa kaw.
Bañ ko ak bëgg ko teewul say nopp, ay noppam feeñ sa kaw.
Waaw, mooy lëkk lëkk loo ko bañ bañ nangul ko ay mën a dawam ak noppam yu gudd.
Loolu
Loolu laa bëgg a wax, mooy Ousmane Sonko si Sénégal la bokk. Si la bokkoon démb, si la bokk tey.
Ci la bokk tey.
Te lu nekk def na ko Sénégal. Lu nekk servir na ko Sénégal. Kon nag bu ñuy waxati ay kàddu, nañ di ko wax yu xam ne yu rafet la. Ki nga wax léegi, yow yaay tudd sax turam, mais man éliminé woon naa ko, supprimé woon naa ko.
Lu tax nga supprimer ko, sëñ Habib?
Mosuma dégg si kàddu mu wax lu baax.
Mosoo dégg ci kàddoom mu wax lu baax?
Déedéet, lépp lu mos a wax njaaxum la ak luy wengal gaal gi. Ci kilifa. Waaye nag dama ne ñi koy déglu ak ñi koy tàllal micro ñoom la.
Ah, sëñ Habib, ñun yenn saa yi dañ koy tàllal micro te du si ñun.
Waaw, waaye di leen ko orienté gannaaw da ngeen dem ba di ko tàllal micro. Di leen ko orienté.
Mais mag bu bëgg a wax li ko neex, est-ce que mën nga koo orienté ci li ko neexul?
Mag moo xam ne la muy wax du dëgg, teg ko ci bànneexu bakkanam. Kooko xale bu ko tàllee micro sañ na ko orienté ne ko li ngay wax ni amul. C'est faux.
Bu nangoo Bu fekkente ne nag danga ko bëgg a orienté te moom bëggul xool ci yoon bi nga koy orienté, loolu mënoo ci dara.
Nga bàyyi ko tàllal micro.
Non, loolu mënoo.
Non,
parce que yenn saa yi day joxe information yoo xam ne Sénégalais yi dinañ ko soxla.
Déedéet, xam nga fii ñaari information moo fi nekk.
Mooy ban ak ban?
Soo boo xam ne dafay ànd ak ay fen ak soo boo xam ne day ànd ak dëgg.
Moom ban la ci am?
Moom soo buy ànd ak ay fen lay def.
Mais yenn saa yi day wax loo xamante ne ni lu
Gisuma ko man de, gisuma ko man.
Waaw, xëy na ku nekk ak sa gis-gis, mën nga gis loo xamante ni.
Maa ngi ñëw.
Te lu am.
Coup d'état, waxtu woo ko jiiñee nit, yow dañ la war a jàpp.
Kenn lañ war a jàpp, maître?
Moom maître El Hadj Diouf dañ ko war a porter plainte, yóbbu ko, juger ko, tëj ko ci kaso gi.
Ndax li mu wax.
Ndax li mu wax.
Bu doon
Tegul ko ci benn xam-xam nag, ma xamala lool. Lu mooy yàq der kese. Dégg nga wax baax.
Ndax lim fi waxoon ci Ousmane Sonko yëpp dara du ci dëgg. Nee woon na Ousmane Sonko mënta gagné Ziguinchor.
Waaw, tey gagné na.
Moo ko waxoon, tey gagné na Ziguinchor. Nee woon na Ousmane Sonko dafa violé doomu jàmbur. Ñëpp weddi nañ ko, nañ du dëgg.
Mais loolu wóoragul ba léegi.
Maa ngi ñëw.
Carte gi leeragul.
Rek maa ngi ñëw, carte gi day leer naññi.
Non, waaw, ba nañ bàyyi ba carte gi leer.
carte gi leer na sax Leer na fi mu ne.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Déglu rek ma ñëw.
Carte gi leeragul.
Waaw, dégg nga de. Kon mag bu taxawee ci pénc mi, nga xam ne doolu fi koo xam ne ni ku ñuy laajte la. War a yore réew mi, war a orienter nit ñi, toujours nga leen di wax leen mbëkk leen miir bi. Ah, mbëkk leen miir bi. Wengal leen gaal gi. Man de moom rek laa mos a dégg si moom mooy wax loolu.
Waaye mag bu taxaw ne xale yi mbëkk leen miir bi wala yëngal leen gaal bi, ngeen yëngal gaal bi wala ngeen mbëkk miir bi, daa fekk mu neex leen, sëñ Habib.
Waaw. Waaye peut-être am na ñu ko gëm, ñoo xam ne ni si ay idéem la ñuy dox, moom la ñuy déglu.
Waaw, ku nekk nga gëm.
Du dëgg. Est-ce que ñooñu mënuñ koo topp sa la muy wax? Te bu boobaa la muy wax dara nekku sax. El Hadj Diouf nañ ko supprimer.
Ñu supprimer ko.
Nañ ko supprimer, loolu laa wax. Nañ ko supprimer.
Ñu supprimer. Ñu supprimer ko ci lan?
Li muy wax du dëgg. Mais nit ki bu fekkee li muy wax du dëgg te mu wax ko di lu ko waxaat ay yooni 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 yoon, nga xool usu maître El Hadj Diouf, li muy wax dara du ci dëgg. waxtu yëkkatee kaddu rek, kaddu gi catastrophe lay doon.
Mais tey maître El Hadj Diouf bu taxawee Waaw, d'accord, maître El Hadj Diouf bu taxawee ba wax benn yoon li mu wax du dëgg amul, mu taxaw ñaar waxaat li mu wax du dëgg amul, est-ce que tamit moom buñ ko bàyyi mu wax rek, parce que yaakaar naa ne xelam foofu la toll, mais kenn mënul supprimer mag boo xam ne dafa toog ba nga wax.
Li ma wax ci supprimer bi mooy li muy wax buñ ko déglooti.
Li muy wax nit ñi bañ ko déglooti.
Ko
Waa kay, côté boobu ngay waxee, comme ça nit ñi mën a comprendre.
Bu fekkoon ne bu fekkoon ne conseiller la, conseil bi dañ ko dàq.
Mais boo nee supprimer rek yem ci nit ñi duñu
Président Macky Sall, bu fekkee maître El Hadj Diouf sa conseil la, dàq ko.
Mu dàq maître El Hadj
Mu dàq ko. Parce que li mu tuumal doomi jàmbur bi ëpp na. Lu toll ni coup d'état. Ku ko def, dañ laa war a rey.
D'accord, maître nee na Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi. Est-ce que kon tey jàppoo ne moom maître moo nar a taal réew mi?
Voilà, merci beaucoup, c'est bonne question. Foofu nag mooy dëgg nag. Moom si boppam moo bëgg a taal réew mi. Affaire bi xoolal, xam nga lan la?
Mooy lan?
Mooy dafa changé wu.
Dafa changé, maanaam carte gi dafa dëpp daal.
Safaan bala Safaan bala. Moom li mu jiiñ Ousmane Sonko, si moom la nekk. Moom moo bëgg a taal réew mi, mais Ousmane Sonko bëggul taal réew mi. Ku bëgg a taal réew, yaay wax wax yuy taal réew. Ousmane Sonko mosu fee wax yoo xam ne day taal réew. Ku ko si am rek, élément bi na ma ko génneel, amut. Moom mi dem nag ba ne nañ ko coup dañuy def coup d'état. Waxe ak Touré, di waxtaan ak Touré pour ñu këppee Sénégal.
Capitaine Touré.
Jooja wax ëpp na. Te képp kuy xam ne ni porteur de voix nga, war ngaa wax ak moom ne ko wax ci ëpp na.
Moom wax moom magum jëmu la. Xëy na sëñ Habib, tey mag bu toogee di wax, yenn saa yi dina xamante ne nii li mu wax nii waru koo wax, wala li mu wax nii lu ëpp la, mais daf ciy teg tànkam wax li ko neex.
Waaw.
Waaw, moom nag nee
yàgg naa wax lu ko neex de, ak a yàgg wax lu ko neex.
D'accord, moom nee na ba tey Ousmane Sonko mënul nekk président si réew mi fi.
Lu koy mën a tere président? Lu tax?
Ah, xëy na moom moo ko xam.
Moom ëppul njàng Ousmane Sonko. Ëppul ko ay diplôme.
Est-ce que amul fu mu ko teg?
Ëppul ko jaar-jaar. Yii yëpp ma la wax, ëppalewul ko Ousmane Sonko. Nee naa la woon fii Ousmane Sonko mooy deuxième personne ci Sénégal. Ah. Bu génnee ENAM, ah. De nekk fiscalité, ah. Def trésor bi, def trésorier.
Trésorier.
Moom mooy deuxième personne bi. Moom Maître El Hadji Diouf, fan la jaar? Avocat lañ ko xamee te musul gagné benn procès. Yow koy kon Ousmane Sonko moo la tane si réew mi. Yow Ousmane Sonko lañ war a tànn au lieu que yow.
Yow jàpp nga ne tey Sonko mën na nekk président si réew mi? Bu ñu teggee ay waxi Maître El Hadji.
Lu koy teree mën a doon? Lan moo koy mën a teree doon? Xale boo xam ne bi nga juddoo si léegi si politique yàggul. Dajale fi mbooloo. Moo xam ne nii ñi ngi fi fekk dajale wuñu ko. Tey nga nekk numéro 1 si politique. Wax dëgg Yàlla, il faut nga nekk président. Lu la koy teree mën a doon?
D'accord, est-ce que tey jotul tamit maître ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di moytu yu bëri ndax genre maître El Hadji Diouf yi?
Du ko moytu ndax moom waxut sax ay waxam. Man ak yow ñoo fi toog di wax ay waxam, mais Ousmane Sonko talut sax maître El Hadji Diouf.
Non, parce que Sonko yaakaar naa
Talu ko sax ndax du tudd sax turam. Waxtu woo ko tuddee mu ne la kooku dafa dof, te wax dëgg dafa janaxe.
Moom xëy na loolu la jàpp ci xelam, dafa jàpp ne maître dafa dof, mais maître moom si boppam jàpp na ne defu li muy wax fu leer la ko teg.
Man xam naa ne su muy wax tegul ko fu leer.
Yow si
Si naafeq la ko teg donc, waaye tegul ko fu leer. Na génne benn preuve boo xam ne day waxtaan ak Touré, na ko génne.
Day waxtaan ak capitaine Touré.
Touré na ko génne.
Mu maître El Hadj Diouf nga bëgg mu génnee.
Mu génnee preuve boo xam ne ni Ousmane Sonko day waxtaan ak capitaine Touré.
Ah, xëy na Habib, c'est maître El Hadj Diouf.
Na ko génne. Te loolu sax, kaay ma wax la.
Avocat bu toll ni moom bu toogee bay wax genre yu
Kaay ma wax la, gis nga lu mel noonu, dama lay wax rek, gis nga lu mel noonu dafa war a sax terminer Sénégal.
Lu mel nan?
Si jiñ nit que li nga xam ne mooy coup d'état. Ku ko fi defar, dañ lay wax indil preuve wala boo ñu dugal ci kaso gi mu Amul benn preuve.
Est-ce que moom amul preuve moom?
Boo ko laajoon du la wax benn preuve. Xam nga lu mu bëgg? Ousmane Sonko mi gagné Ziguinchor te waxoon ne du ko gagné. Waxam jooju la bëgg a laay te mënu ko laay. Loolu kay fen la, na laay wax jooju.
Xëy na carte gi daa dëpp rek, yaakaaram moom moo demee wutoon noonu. Dafa yaakaaroon ne mënu koo gagné. Far yaakaar bi, xam nga rek, Yàlla ak la muy def, ndogalu Yàlla moom kenn mënu ci dara. Loolu la demee.
Nam ko wumpee woon nag, noonu la ko affaire Ousmane Sonko ak capitaine Touré wumpee. Te gëm naa ne Ousmane Sonko mosul wax ak téléphone capitaine Touré.
Ah, sëñ Habib, loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom fa sëñ Habib bu ci sori ndax.
Si waxtaan woo xam ne nii dañ coup d'état Sénégal, Ousmane Sonko mosu ko waxtaanee capitaine Touré.
Déedéet.
Lii man maa la ko wax.
Mën na bañ a wax que ne capitaine nañu wax coup d'état Sénégal, loolu xam naa ne Ousmane Sonko mën na ko bañ a wax, mais tey mënoo assuré ko ne Ousmane Sonko du déggante ak capitaine Touré. Loolu
Waxuma la duñ déggante téléphone de, waxuma la loolu, dama ne la si waxtaan pour mu coup d'état Sénégal.
Non, ñun tollooguñu foofu nag.
Maître El Hadj Diouf loolu la wax nag.
Waaw.
Ma di ko waxal ne ko Ousmane Sonko mosul wax capitaine Touré si affaire coup d'état Sénégal.
Waaw, parce que xëy na maître mi ko wax xelam moo tollu foofu rek.
Waaye ma ne bàyyil ma maître ak xelam mu toll foofu, comme xelam foofu la toll nag. Te xel moomu du xelum xale sax. Xale rus naa wax sax loolu, waxuma la magam jëmm. Kon kenn nañ ko effacé.
Yow daal li nga bëgg mooy ñu effacé.
Ñu effacé maître El Hadj Diouf.
D'accord.
Avocat gi mu nekk sax du fa dara.
Ah, mu ngi fa dara.
Ban procès la mos a gagné?
Ndax mu ngi liggéey, mu ngi gagné ay procès yu bari bari.
Ban procès la mos a gagné?
Bàyyi bul dugg foofu, bul dugg foofu sëñ Habib. Ay procès yu mu mos a gagné moom maître mu ngi gagné ay procès. Xëy na waxam nag ci nga mën a sukkandiku boo wax li nga bëgg a wax yëpp. Mais tamit yenn saa yi moom day gagné ay procès.
Baax na, man de mosuma ko gis.
Mu ngi liggéey.
Man de mosuma ko gis wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu ngi liggéey daal, mu ngi liggéey, avocat la, loolu la ko ñëpp ràññeewee.
Kon baax na kon.
Sëñ Habib, bu ñu génnee ci point boobu, dañuy dugg ci point ki nga xamante ni moo di suñu papa Oustaz Iran Ndao. Yaakaar naa ne papa waxati na de.
Lu mu waxati?
Laalati na góom bi de.
Muy fan?
Papa nee na imam yi nga xam ne dañoo demoon palais, Macky recevoir leen, ñoom dañ fa dañu lu ñu yaakaaroon, li sénégalais yi yëpp yaakaaroon ci ñoom, gisuñu ko. Nee na xaalis moo leen fa yóbbu woon. Naka nga gisee wax jooju nga xamante ni suñu papa Oustaz
Xam nga gis nga lëg bu lekkee aloom na ko gërëmee coy.
Maanaam?
Moom tey fi mu nekk nii si micro bañ koy dégg, Yàlla ak imam yooyu la. Ñoom Moustapha Guèye ñoo ñu wuy ji woon président de la République, ndax ñoom ñoo fi nekkoon doon wax si micro, doon waaraate. Mu gis leen, opté leen ba xema métier boobu dugg si. Dégg nga wax bi de? Kon tey wartu loon a añalee lii. Mooy naan leen palais ba la ngeen fa yóbboon xaalis la. Dafa génne sax xaalis. Boo xoolee ne vidéo bi, dafa génne xaalis ne lii moo leen fa yóbboon, lii moo leen fa yóbboon, xaalis. Si mag ñoo xam ne mën nañ la bàyyi.
Waaw, sëñ Habib, tey mag ñooñu nga xam ne mat nañu bàyyi ki nga xam ne moo di Oustaz Iran Ndao, mais tamit comme li mu wax ci vidéo bi, nit bu nekkul ci yoon am nga droit toog ne ko yow nekkoo ci yoon, nekkal ci yoon bi. Parce que tey dañ leen a recevoir ngir ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo di mbirum góor jigéen, homosexuel. Mais yaakaar naa ne waxtaan ba waxuñu fa loo xamante ni sénégalais yi mën nañu jëriñu li leen arrangé.
Président de la République moo leen woolu. Président ku mu woolu, foo mën a nekk da nga war a ñëw.
Da nga wuyu ji, waaw.
Da nga war a ñëw wuyu si ko. Déglu ko lan la lay wax. Boo paree nga wax sa xalaat. Lim la wooyee nga wax ko ne ko nii laa gisee ak nii ak nale. Du dëgg? Loolu lañ def président.
Yow sëñ Habib, li ñu wax foofu yëpp, maanaam réunion ba, boo seetaani vidéo bi, ban njëriñ nga si musa, ban njëriñ nga si am?
Mooy njëriñ li mooy ay imam lañ, ay exemplaire lañ. Réew mi yëpp ñoom ñoo jiite li nga xam ne mooy imam yi Sénégal yi. Ah.
Waaw.
Ñu dem ci turu imam yi.
Imam yi.
Toog ak njiitu réew mi, njiitu réew mi wax ñu wax. Mu ne leen homosexualité fekk maa ngi fi duñ ko valable Sénégal. Loolu de moo leen woote bi.
Waaw.
Ah. Ñu ne ko kon suñu xel dal na. Gannaaw waxoon nga ko bi Obama ñëwoo, dëgglaat nga ko, suñu xel dal na. Lii de mooy wax ja, mooy audience ba. Ñu génn nag ñu ne imaam yi waruñu woon a wax loolu Macky Sall. Dañ ko waroon a wax ne ko dañ ko war a criminaliser.
Waaw, si yoon nag, sëñ Habib, yaakaar naa ne tontu bi côté yooyu la waroon nekk. Dañ ko waroon criminaliser ndax te tey sénégalais yëpp dañu am yaakaar.
Mais li président wax, li président wax.
Xaaral, xaaral. Tey sénégalais yëpp dañu amoon yaakaar tey ci imam yi nga xamante ni demoon nañu wuy ji pale. Tey dañu waroon taxaw teg seen tànk ne président mu ne leen naam, ñu ne leen lii dañ ko war a criminaliser parce que lii du yoon te du jëmal Sénégal yi kanam.
Li président wax ak li imam yi, ñoom nit ñi ñoo déggul fi ñuy waxee. Nee na fii maa ngi fi, mais président dañ ko dénk réew mi, moomu ko.
Mais fekk Lépp dalul xel, sëñ Habib.
Déglul rek maa wax la rek.
Bu ko criminaliser woon mu gën a dal xel.
Ankay, ah, si, Non, defal ndànk, xoolal, gis nga réew dafa am nu muy doxee. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw, réew dafa am nu muy doxee.
Criminaliser gi ngeen bëgg a dégg, lan mooy criminaliser? Criminaliser mooy ku ko fi defati Ñu rey la.
ñu rey la.
Mais fii maa ngi fi, duñ ko fi walaabal. Góor jigéen ñi sax fu ne ñu ngi leen di rey, même bu fi loolu dem, kenn ñi mu ko fi manifester, kenn mënu ko fee doxal. Moom loolu la wax ne du ko fi doxal, kenn du ko fi doxal, te kuñ ko fi gisee dañ la teg ay daan yu metti. Loolu la wax. Kon kay moo criminalisé benn la. Bu fi jógee nag xamatul gannaawam, kanamam la xam.
Mais loolu lépp, sëñ Habib, bu ko criminaliser woon, yóbbu ko assemblée, ñu voté ko, ñëpp xam ne lii loi bi jàll na. Fi mu nekk nii, ku fi nekkati góor jigéen de, am nañu njotte bu rafet ke boo taxawee ne yow góor jigéen nga, comme ni ko oustaz Iran Ndao waxee, dañu lay rey, sang la, sang la, yóbbu la, jullee la, denc la fañ la war a denc.
Ma ne góor jigéen fi mu nekk nii, yow, amul fenn fu muy faatoo ci Sénégal, territoire Sénégal, ñu lay xalaat di la yóbbu ci benn juma wala kenn di la sàng.
Déedéet. Kenn waxul.
Loolu kay moo raw criminalisé. Non, déet, déglu ma wax la rek. Ah déet, non.
Déedéet.
Defal ndànk ma wax la.
Déet, kaay mu wax la. Oustaz waxee Oustaz dafa ne bu fekkente ne tey dañu jàpp góor jigéen, nañu ko jamate ba mu génn àdduna.
Soxna Mbène.
Bu génnee àdduna, ñu sang ko, sangu ko, jullee ko, yóbbu ko, denc ko. Parce que mooy Yàlla la def. Moom côté yooyu la waxee.
Kan moo wax loolu?
Oustaz Iran Ndao.
Moo wax ne góor jigéen.
Bu fekkee dañ ko jàpp, nañu ko rey. Maanaam rey ko xatit, ñoom ñu tiim ko, rey ko. Sangu ko, sangu ko, jullee ko, denc ko.
Deesaa rek daanu na.
Lu tax mu daanu?
L'islam daanu jàngalewul noonu.
Lu
Nee na góor jigéen ci penc mi bu dee, kenn koo xam ne ku baax la du ko tiim jullee ko, te duñ ko sàng, duñ ko suul. Suulin ba sax la wax ne nañ ko defal suul boo xam ne bu ñaaw la. Loolu la lislaam wax.
Bu deewee.
Bu dee.
Bu deewee ci coobare Yàlla.
Bu deeyee si góor jigéen gam gañ ko jàppee, ñu rey ko sax. Xam nga moom dafa ne buñ ko jàppee dañ ko rey, sàng ko, suul ko. Loolu la wax.
Jullee ko, sàng ko, suul ko.
Jullee Léegi nag buñ ko jàppee si góor jigéen Buñ ko sa reyee, duñ ko sàng, duñ ko suul.
Ndax mooy Yàlla la def.
Suul ba la ñu wax ne na ñaaw, te ku baax du ko jiite. Dañuy seeti ñoo xam ne ay laggal laggal lañ, ñu jullee ko.
Sëñ bi, xanaa kon diine bi dafa am ay kii, ay parti yoo xamante ne ni tey mën sëñ Habib mën na ñëw wax li Iran Ndao wax lee, ñaar yooyu mën a am différence.
Ay parti. Waaw, dafa am ne ñeenti université yu fi am. Moom nag xaw ma ban lay waxee, mais man si imam Malik lay waxee. Imam Malik dafa am, Shafi'i am, Hanbal am, amu Abu Hanifa am. Mooy ñeenti ñii di ay universitaire ñoo nekk si àddina bi. Ñëpp si ñoom lañ moy. Kenn ku ne nag yaay seet université bu la neex nga jàpp sax. Sénégal nag li fi nekk, majeure partie bi si imam Malik lañ jàpp. Imam Malik nag li ma la wax ni moom la wax. Moom nag xaw ma fan la jàpp moom.
Moom Iran Ndao.
Waaw, xaw ma ko.
Mosoo dégg ñu ne góor jigéen bu rey, bu ñu rey nañ ko jàpp, nañ ko jullee, sangu ko doon
Amul si ngir imam Malik, xanaa moom beneen ngir la wax.
Non, non, waxuma ci ngiru imam Malik, mais maanaam ci diine gi.
Waaw, si diine ji moom laa la wax di.
Waaw.
Si diine ji. Dañu ne góor jigéen bu dee si penc mi, buñ ko sàng, buñ ko suul, buñ ko jullee. Ku baax imam ba bu ko jullee, ku baax sa dëkk bi sax bu ko jullee.
Moom nee na Tey bu ñu jàppee góor jigéen, bu ñu ko reyee, bu ñu ko sàngee, def li ñu war a def ci moom yëpp, moom nañu woo moom Oustaz Iran Ndao, moom mu ñëw jullee ko, ñu denc ko fañ ko war a denc.
Loolu laa la wax. Waaw, moom moom moo koy jullee.
Waaw, moom nangu na jullee.
Bu boobaa nag léegi góor jigéen bu fi dee léegi, nañ ko woo léegi moom mu jullee ko.
ñu denc ko fañ ko war a Déedéet, góor jigéen bu ñu rey.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw, nañ ko woo kon mu jullee ko.
Waxul góor jigéen bu dee ci coobare Yàlla.
Góor jigéen bu ñu rey, balaa ñu koo rey ak bañ ko reyee yëpp àtteem benn la, pour nga xam loolu.
Waaw.
Kon kan moo koy nangoo jullee? Comme moom nag jël na responsabilité di ko jullee, nañ ko woo mu jullee ko.
Góor jigéen bu ñu rey. Léegi da xaaral sëñ Habib. Góor jigéen bu ñu rey ak góor jigéen bi nga xamante ne nii mu ngi dund, bu ñu la reyee ak booy dund yëpp àtte bi benn la.
Àtte bi benn la, parce que góor jigéen si nga dee, góor jigéen nga nekkoon ba dee, góor jigéen lañ lay àtte rek.
Mais buñ la reyee, sëñ Habib, yaakaar naa ne foofu àtte bi àtte nañ la ba pare.
Ah, lu ñu lay àtte? Dañ la rey di si góor jigéen, lu bon lañ la fekk rey la sax.
Waaw.
Nga yóbbaale bon gi.
Waaye yow tam mbenn, xoolaatal nag di ngay wax yi nag. Wax dëgg Yàlla.
Damay laajte rek li ma jaaxal.
Ku nekk si mbon bañ fekk la si mbon nga rey
la ko, looloo jaaxal Sénégalais yëpp. Ndax dañu yaakaar ne góor jigéen bu ñu ko reyee.
Léegi nag Sénégalais yi, dama leen di wax ne leen Iran Ndao nee na yéen góor jigéen bu ñu feree nañ ko jox mu jullee ko moom. Léegi nag question bi mooy ci diina, ban imam bu baax mooy jiite góor jigéen? Amut, dañ ko tere si ngir imam Malik.
Mais moom bu ñu reyee góor jigéen boobu, dañu ko ne kii nga xamante ne rey nañu ko dafa meloon rek ni kuy mooy Yàlla. Waaw.
Waaw, day mooy Yàlla. Wax dëgg Yàlla, comme du kuy mooy Yàlla nag, dee na si mooy Yàlla. Kooku moom malaaka yi sax, xoolal malaaka yi nga xam ne ñoom yooyu yu baax yi, ah, dañ koy seexlu. Malaaka yu bon yi ñoom ñoo ko ñëw jël ko, fu ñu ko yóbbu? Naaru jahannama. Waaw, amul sax werante.
Kon daal is yow Oustaz Iran Ndao, yaak sëñ Habib mi bokku leen benn diine bi. Man diine yi xaw na maa Man instant yi damaa xaw a réer ci kii yi, ndax yow nee nga góor jigéen.
Mosuñu déedéet, bul ne di man xaw ma ban diine la bokk. Waaw.
Bu ñu ko reyee, kenn du ko jullee, kenn du ko sang, kenn du ko suul foo xamante ni fu normal la.
Waaw.
Moom bokkul ak li nga xamante ni moom la Oustaz Iran Ndao wax. Xam naa dinaa wuti beneen oustaz. Ma xool ñetti version yooyu ba xam ñetti version yooyu, ndax yow sëñ Habib yaak beneen oustaz bi yéenay nuroo version, wala oustaz boobu ak benn oustaz Iran Ndao ñooy nuroo version.
Merci beaucoup, kon maa ngi lay xaar ci
Non, dinaa ko wuti incha Allah, dinaa wuti beneen oustaz ñu ñëw toogaat ci plateau bi, leeralaat loolu, ndax yaakaar naa ne loolu man lëndëm na ci sama xel te lëndëm na ci xelu
Lëndëm na, waaye li ma la wax nii kenn du ko mën a dindi moom.
D'accord, jërëjëf sëñ Habib, yaakaar naa ne li ñu cërale woon ci ay waxtu mu ngi xëccu dem jeex, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo le temps que ñuy tëj.
Di ñaan ñëpp rek Yàlla nekk si jàmm. Di leen ñaanal coupe bi Yàlla na ñëw si jàmm.
Allahumma amin, incha Allah.
Te ngeen nag wàññi wax ji ba coupe bi ñëw, wax ji door a commencé. Waaye fi mu ne nii moom, fi ñu toll nii, nañu dem si ñaan yi. Di fas yéene di ñaan rek ba coupe bi ñëw. Te bàyyi nag dugal ci loo xam ne bokk si, ndax mën naa kale ik coupe bi.
Coupe bi.
Loolu laa bëggoon a tàggatoo.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf sëñ Habib. Yaakaar naa ne nii lañ leen koy waxee chaque jour, seen émission diine ak jaar-jaar, ñu koy amal jeudi bu nekk. Sëñ Habib saa bu génnee rek kàddu yi am solo yi génn, saa bu génnee rek xam-xam génn, mag mën see jëriñu, xale mën see jëriñu. Ñuy ñaanal rek ñi nga xamante ni mooy suñu gaynde yi, comme sëñ Habib nee na nañuy wax gaynde yi, ñu leen di ñaanal rek yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen ndam bu rëy rëy ba ñu indil ñu coupe bi, parce que fi mu nekk nii soxla nañu ko ñun Sénégalais yi. May ñaanal, may gërëm sama xarit bi laay loo siré ma ca ndaam borom marché Dior, moo jaar si robe bi ma sol nii. Ah, ki nga xam ne sëñ Habib moom mooy deuxième njëkki.
Deuxième njëkki.
Bi moom mooy deuxième njëkki, waa
Macha Allah, kon de booy boo préparé ko.
Vendredi bii lay takk jabar, xam naa bu jàppee ceet li dinaa leen ko wax, comme ça waa Wasaare yëpp waajal ko, incha Allah.
Incha Allah, bu waa dee ma xotti ñetti grand bu yu garaw.
Ñetti morceau.
Waaw.
Ah cum.
Ñëw jàppale la.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Aca jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak Système benn séeréer bu nice. Jaajëf.